Am na gerte caaf Malick Dieng, gerte caaf yàqu na de. Malick Dieng ay ñebe la combat bi, nee na ay ñebe la. Ma yaakaaroon gerte caaf la. Te ko mel ni nuroo na gerte caaf de. Nee na ñebe bu xonq la. Ndambe yàqu na. Malick Dieng yàqu na ndambe. Waaw, mbërëg ndambe yàqu na. Moo ngi fas. Moo ngi fas. Tapha Mbeur a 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 ngi fas. Am na yeneen butéel yu ñëw. Tapha Mbeur fas rek.
Déedéet, non, non, non.
Ñu dem ci biir géew bi. Ñu dem ci biir géew bi, ñu ngi fekk Gamou Gueye 2. Ñu fekk Gamou Gueye 2. Tapha Mbeur a ngi fekk Gamou Gueye 2. Sotteeku. Tapha Mbeur a ngi sotteeku ci biir géew bi. Oho. Combat bi du yomb. Combat bi du yomb sama gaay yi. Tapha Mbeur. Tapha Mbeur ndeysaan. Dans quelques instants. Xool leen. Gamou Gueye 2 ngoog. Moo ngi wis xorom. Gamou Gueye 2 ngoog. Gamou Gueye 2 moo yor leket bi.
Léegi nag ma ne li ngeen tey lay wax benn xucee ndax yéen a ma def interprète.
Gamou Gueye 2 moo yor leket bi. Ndeysaan. Gamou Gueye 2 ngoog. Moo ngi nit. Mu ngi dem ci Tapha Mbeur. Gañe nañu.
Xam ngeen lu tax?
Sànni na pigeon. Oh, pigeon bi naaw na.
Ma ni tey lay wax ba ni pare ndax yéen a ma def interprète. Xam nga lu tax?
Ndeysaan. Dans quelques instants rek.
Da ngaa jël nag mbattu delloo ko ca ndaal.
Ñoom ñaar ñamante nañu, neexoon nañu. Ñoo tolloo tay.
Da ngaa laalaate. Da ngaa jox ñi nga xamante ni ñoom moom làmb.
Combat bi du yomb, day gaaw.
Maa jëkk a wax ni que amatul seen amateur, amatul amateur dong moo fi nekk te mooy ñii.
Tapha Mbeur.
Te xëy na ba ma koy wax booba ñëwoo dugg ko sax ci làmb. Léegi nag góor gàcce ngalam Balla Diop, gàcce ngalama gannaaw la Allah dindi lii nga déglu ma.
Ndeysaan. Ndeysaan, Tapha Mbeur ngoog. Wax ak Malick Ngom.
Xam nga lu tax
Tapha Mbeur conscience ay dégager.
dañoo former association bi, association bi di dox, ngeen génn promoteur Idaly, ñu ne déeta waay ngeen génn Mourou Baye Fall, ñu ne déeta waay ngeen génn Ibra Diouf Meewaan, ñu ne déeta waay ngeen dem ci
Tapha Mbeur. Khalifa. Khalifa, nan nga jàngatee combat Tapha Mbeur Gamou Gueye 2 dans quelques instants?
Ah waaw.
Nan nga jàngatee combat bi Tapha Gueye, Tapha Mbeur ak Gamou Gueye 2?
Tapha Mbeur ak Gamou Gueye. Ah, Gamou Gueye moom ñëpp xam na ne champion la, jóge na ci combat diggante ak Sokh, ñëw juum boobu ba léegi gisaatuñ ko. Mu ñëw nag war a dajeeg Tapha Mbeur, wàcc ñëw jël Tapha Mbeur. Tapha Mbeur doon def ay preuve, ñëw bëre ak Liss Ndiago daan ko, mais seen taay tolloowul, parce que kii adversaire bi mu amoon bi Tapha Mbeur amoon mu nekk Liss Ndiago ak Gamou Gueye mi du benn. Gamou Gueye moo nekk favori ci combat bi, man moom laa jox favori.
Bu ñëwee li mu war a def mooy fexe ba jàpp jarul sama dafa fexe ba war a jàpp Tapha, da ko war a éviter xeex ak moom, jéem ko jàpp malgré que Gamou Gueye xeexkat la, waaye su bëggee am ndam ci làmb ji daa war a fexe jàpp Tapha Mbeur bëre loolu.
Waaw. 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 Bëre loo ko.
Tapha Mbeur nag moom yëpp xam na ni day ñëw bëgg a xeex ba pare doog a bëre, mu ne dem moom la war a def. Mais Gamou Gueye bu doon may moom lu ko yor daa war a ñëw teel koo jàpp, teel a bëre ak moom, jàpp ko daan ko su kii bi jàppee combat bi du yàgg, ñoom ne combat bi du yàgg, du combat bu yàgg, du combat bu yàgg ñoom ñaar du yàgg.
Waaw. Combat bu gaaw nga gis. Du yàgg. Du yàgg. Du yàgg. Waaw.
Mais ba Gamou Gueye na dal, na ko respecté, jox ko cër, doon ko téye ko, jàpp ko bëre ak moom, éviter xeex ak moom.
Jërëjëf Aliou Ba.
Ok.
Tapha Mbeur a ngoog. Tapha Mbeur a ngoog. Jox nañ ko kaafu pitax, kaafu ak benn ban.
Waaw, nañ may góor mu jël interview.
Picc yaa ngi naaw.
Waaw, acca kon.
Mu ngi libéré ay oiseau.
Waaw, dëgg-dëgg nag, xam nga man damaa yor rek.
Mu ngi libéré ay oiseau.
Ah, promoteur bi mu ngi nii taxaw.
Tapha Mbeur mu ngi libéré ay oiseau.
Association bi non seulement dañu génne wàllu mbëri, dañoo génne décoration bu rëy ni ñoom tam dañuy décoré nga xamante ni mooy Bakary bi nga xamante ni moo waral bés bi.
Jël na baa bi.
Te nag dañ koo jox koo xamante ni ku mat bés bi la, koo xamante ni moo leen jiitu ci bés bi foofu, moo ko dàq, moo la gën a xam naka la muy kañ mi taxaw di jël bakkan dama ci lamb, moo war a décoré ci turu association des amateurs Bakary le promoteur.
Gamou Gueye de simmeeku na de. Picc yaa ngi génn rek. Picc yaa ngi génn. Picc yaa ngi génn. Am na yu nekk ci biir géew bi.
Kon nag xool leen teraanga jaa ngi nii.
Bagage yaa ngi dugg rek.
Salaamaaleykum, kontaan nañu si yéen.
Bagage yaa ngi dugg.
Tey jii décoration bi rafet na.
Leket jël na leket bu am xorom.
Suñu xol sedd na. Bakary mi ngi ko jox mérité na ko. Ndaw la mu bëgg ndaw mu dox, bu bëgg réew mu dox.
Jël na leket bu am xorom.
Ñu ngi lay jaajëfal, kontaan nañ ci yow, waaye yow kenn du yow.
Xorom a ngi yàqu ndeysaan.
Borom établissement Touba Darou Rahman, lamb yaa ngi ciy dox lu am solo, yaa ngi jël li la Yàlla di wërsëgale nga delloo ko ci lamb.
Xorom a ngi yàqu ndeysaan. Xorom a ngi yàqu ndeysaan. Xorom bi Mali soxla na ko. Xorom bi waa Niger soxla nañ ko ndeysaan.
Ñu ngi leen di jaajëfal, tàcc leen loolu bu baax a baax.
Oh la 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 la, xorom a ngi yàqu.
Jaajëf. Sama gars yi, bu loolu weesoo, Baye Balla mu tey bis bi amateur yi lañ ko tuddee.
Ah, Gamou Gueye de tey ngemb weex tàll la andi.
Te bu ñu nee amateur, ñoom ñoo neexal làmb.
Gamou Gueye de tey ngemb weex tàll la andi.
Bu ñu nee amateur, ñoom ñoo jël làmb teg ko ci kaw ba nit ñi respecté làmb.
Xorom a ngi yàqu.
Bu ñu nee amateur, mooy ñii nga xam ne ay xale lañu, bàyyi seen métier, bàyyi lépp, dimanche ak samedi bu jot ñu ñëw ci stade bi ngir dundal seen culture.
Xorom a ngi yàqu. Xorom a ngi yàqu. Xorom a ngi yàqu.
Kon yéen ñii bu